Ñun li ñuy wax, képp koo xam ne am nga loo cay bañ ak lu mu mën a doon, ñun li ñuy xaar ci yow jafewul. Xaaruñ ci yow ngay ñëw naan Cheikh Mbacke Sakho nii, Cheikh Mbacke Sakho laa, Cheikh Mbacke Sakho laa. Xam nga li ñu soxla mooy indil preuve bi yu wane ne Cheikh Mbacke Sakho li muy wax wérul, Cheikh Mbacke Sakho dafa réer, Cheikh Mbacke Sakho dafa sànku, Cheikh Mbacke Sakho day réeralaate. Xam nga su ngeen demee ci alquran, Yàlla mu ngi wax bi ñu waxee ne waxaalu lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasaara, maa ñu te ci ne tilka amaaniyuhum xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Nga xam ne yahud ak nasaraane bi ñu waxee ne du dugg mukk àjjana lu dul ki nga xam ne dafa nekk yahud aw nasaraan, wax dafa nekk yahud wala nasaraan, luñ ca teg loolu mooy seen mbébét. Yàlla wax yonent bi na ko waxal leen, Yàlla wax yonent bi na ko waxal ne indi leen seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen. Ñun loolu lañ leen wax. Li nga xam ne moom la ñuy wax, su ngeen ci amee jafe-jafe da ngeen di indi seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen. Mais su ngeen mënta indi seeni lay, ñëw nii rek di wax naan Cheikh Mbacke nii, Cheikh Mbacke naa, te Cheikh Mbacke moom waxul waxu boppam, waxu Yàlla lay wax, wax ko ci nga xam ne day wax arab bi, firi ko ci olof, joxe référence bi ne dem leen vérifier. Waaw, kooku kay wax dëgg Yàlla li muy wax compliqué wul. Nit ki soo demee vérifier li may wax man loolu nga fay fekk. Ñëw leen ne li Cheikh Mbacke di wax wérul, dem leen ngeen vérifier, ngeen joxe référence. Su boobaa dinañ xam ndax man li may wax wér na wala wérul. Te li may wax dafa leer, dama ne man ci islam laay wax, yéen ci sunnisme ngeen di wax wala ci leneen, man ci islam laay wax, waxuma ci leneen. Képp koo xam ne dangaa am loo ciy weddi, indil aaya buy saxal la nga gëm tey weddi man li may wax. Te li may wax loolu ba keroog àdduna tukki du am. Ndax li ma doon wax ci wàllu mbaax, jigéen su gisee mbaax, mais loolu lu leer la, loolu ñëwaat naa ci sax ci beneen vidéo. Yàlla di nga xam ne dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci mbaax, comme li ñuy wax mbër, li ñuy wax mbaax, comme li ñuy wax règle. Yàlla ne ko waxal ne loolu lor la. Yàlla wax ak góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbaax googu di mbërëg googu, te bu leen leen jege ba bañuy laab. Ba bañuy laab ci lan? Ci liñ ko laajoon, ci mbaax gi lañ ko laaj, muy mbërëg gi, ba bañuy laab. Suñu laabee ci lan? Suñu laabee ca lañ koy laaj, muy mbaax googu. Góor ñi la wax na ngeen leen beru ñoom. Jigéen ñi comme dañoo toll ci waxtu woo xam ne dafa am lu ñuy génnee, mu ne góor ñi na ngeen beru ñooñu ba loolu di set ci ñoom. Su setee ci ñoom nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale, ndax fa leen ko Yàlla digalee foofu la loolu di génnee. Boo tax Yàlla wax na loolu lor la. Waaye léegi yéen su fekkee ne lii dafa am loo xam ne da ngeen ko ciy bañ, loolu jafewul. Indi leen benn aaya, benn boo xam ne Yàlla da ciy wax ne jigéen suy gis deret du julli, du woor. Nee naa leen Yàlla wax na lii tee nit ki woor ci jamono koor. Lu mu wax mooy feebar wala nekk ci tukki, te mbërëg lu mën a xew du feebar. Yàlla waxul na feebar te du feebar ci ku ko xam. Li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli, Yàlla ci benn aaya la ko wax, te loolu ñuy wax mbaax wala mbërëg bokku ca. Kon mu nekk lu leer. Te sax leneen loo xam ne ginnaaw biñ ci waxee ba noppi, Yàlla dogal na sax am na ñu ñu yónnee fii ab référence bu nekk ci seen téere yi, ci seen kutubu sitta yi, ba ci téere Buxaari yi. Nga xam ne lii ñu wax ne jigéen su gisee baax day julli, day woor, seen téere yi ñëw na ca wax joo xam ne la même chose la wax. Ñu ne kenn ci soxnaa yonent bi ci wàllu nga xam ne ci jamonoy koor, yonent bi nekk ci i'tikaaf, mu ànd ak yonent bi ci i'tikaaf googu nga xam ne maanaam dafa nekk ak moom ci biir, nga xam ne ñoom ñaar dañoo bokk di def i'tikaaf. Nga xam ne kon ndaw sa mu ngi doon woor, ndaw soosu ci waxtu woowu mu doon gis baax te da daan julli en plus. Référence yëpp dinañ leen ko jox. Nga xam ne ñun li ñu leen di wax, saa yu ngeen ñëwee wax ci leneen, ñu indil leen ci seeni téere loo xam ne day ñëw di saxal ñun li ñuy wax. Te yéen man li may wax, àdduna du yàgg mukk ba ngeen indi benn aaya bi weddi lenn ci li ma wax. Kon da ngeen di ñëw di wax nii rek, di wax sur la personne de Cheikh Mbacke Sakho, te du ngeen wax ci li muy wax moom. Wax leen ci li muy wax, loolu la nit ñi soxla. Nit su ñëwee wax dara, indi preuve yi teg ko, soo amee loo cay weddi da ngay indi preuve yi saxal li nga gëm. Te loolu leer na leen ne àdduna du yàgg ba ngeen indi ko. Moo tax ngeen nekk naan waaw Cheikh Mbacke Sakho nii, Cheikh Mbacke Sakho naa. Jarut sonn, jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la, nit ñaa ngi yeewu, te lu àdduna di gën a dem dañuy gën di yeewu.
Xëy na yéen li may wax da ngeen koy doog a déglu, waaye da ngeen ciy doog a jot. Bàyyi leen xel, am na nit ñu ma daan waxal depuis 2017. Gis nga mbir yi nii muy demee nii, boobu laa leen ko waxoon. Dama leen wax ne ci jamonoy dëgg lañ toll. Lépp luñ dugaloon ci diina te bokk ci dana leer ba nit ñi xam ne lii dañ ko cay dugaloon te bokk ci. Lépp loo xam ne dañ ko cay génne woon te mu bokk ci dana leer ba nit ñi xam ne lii dañ ko cay génne woon tey dinañ xam dañ ko cay war a delloo. Mu nekk lu leer, loolu pexe amu ci. Pexe amu ci. Lu am solo, indi leen preuve yi, jox ko nit ñi, nit ñi leen di laaj jox leen seeni preuve, ñu mën a xam ne yéen li ngeen di wax mooy dëgg. Mais su fekkee ne yéen du ngeen indi mukk preuve, man ci li may wax ngeen ñëw naan Cheikh Mbacke nii, Cheikh Mbacke naa, te li may wax du ngeen ci wax. Loolu kay mooy nit ñi, Cheikh Mbacke li may wax mooy dëgg. Kon dëgg-dëgg macha Allah mbir mi noonu la demee. Xam nga ñoom dañuy faral di ñëw di wax ne atiihu llaha wa atiihu rasula. Fan yii sax am na ñu may gis ñuy wax maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ci côté Facebook bi. Mais ñooñu damay wax ne in huwa illa wahyun yuha rek doy na sëkk. Maanaam yonent bi lañ ko wax, maam moom la mu daan wax mooy lañ ko wax yu, waaye du woon ay waxu boppam la daan wax. Su joxee atiihu llaha wa atiihu rasula, topp leen Yàlla, topp ndawul Yàlla. May leen kenn du dem ci alquran fekk Yàlla di wax topp leen Yàlla, di wax atiihu llaha wa atiihu nabi wala atiihu llaha wa atiihu Muhammad. Ndax ndaw li mooy messager bi. Messager li ko war lan la? Mooy transmettre son message, amul leneen. Te Yàlla moo koy laaj su ngeen demee ci surat 16 ay 35 ci mujjug aaya bi, di laaj ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin, ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali gu leer. Te Yàlla su waxee atiihu llaha wa atiihu rasul, atiihu boobu nekkul topp nii, olof moo koy wax topp, waaye li muy doon mooy obéir, obéissance la, mooy obéir au messager. Te messager su joxee nga obéir ko, messager bi léegi fan la nekk? Débat bi ma doon def wax naa ci loolu. Soo bëggoon obéir messager bi, fan nga koy fekk? Ndax messager bi moom lu mën a xew bàyyi ko na fi, moom messager bi nekkatu fi, li ko taxoon a doon message mu ngi fi. Te moom ci loolu la daan sukkandiku di wax, ci loolu la daan sukkandiku di jëf. Nit ñi bañ ko daan obéir mooy ñam bokkaloon jamono, la ko Yàlla la nga xam ne moom la ko Yàlla di jottaliloo moom lay wax. Su ko dee wax, ñooñu suñ jëfee loolu ndigalul Yàlla lañ jëfee, ndax moom ndigalul Yàlla la leen di jottali, du ay waxu boppam la leen di jottali. Moo tax Yàlla di wax ci alquran man yutihi rasula faqad ataa Allah. Nga xam ne ku obéir ndaw li ku ne obéir nga Yàlla, ndax ndaw li ay ndigalul Yàlla la leen di jottali. Ndigalu Yàlla yooyu su ngeen ko obéiree, du ndaw li ngeen di obéir, Yàlla ngeen di obéir jaaree ko ci ndaw li. Su ngeen ko bañee, du ndaw li ngeen di bañal, Yàlla ngeen di bañal jaaree ko ci ndaw li. Xam nga lii nekkul loo xam ne lu compliqué la. Moo tax Yàlla lu mu ciy teg sax soo lu wax fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Topp leen Yàlla, topp ndaw li. Su ngeen ko wanee ginnaaw, na ngeen xam ne ñun kat suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Xam nga loolu leer na nañ. Kon dëgg-dëgg loolu du problème bi. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.